Ñu ne ñu Justitia moom li ko doon symboliser mooy day bët yi dañ ko da ko daan bande, téye ci benn loxoom balance bi, téye ci beneen loxoom glaive bi quoi. Ñu ne ñu lan mooy symbole bët yi muy bande? Mooy impartialité bi, comme moom xàmmewut ku am ak ku ñàkk ak ku xàmmewut, ndax mënut sax gis kan la. Moom la mu am mooy ñu dëgtal ko dëgg, ñu dëgtal ko feey, mu àtte dëgg gi, teg ko ci balance bi, ki ñu war a sanctionner, glaive bi dal ko. Alors aujourd'hui nag ñu ngi ci réew boo xam ne le patron de l'exécutif, le patron de l'administration, moom mi nga xam ne ay nit waroon nañ mën a dal ci justice bi, premier ministre de l'intérieur am daa dana lii kat mën na jaxasee réew mi. Ñu ngi ci ab dégg nañ ne am na ndaje boo xam ne nit ñi ñu ngi fay woote désobéissance envers la justice, mais ministre de l'intérieur bi ne bon, loolu nañ dem arrêté ndaje boobu, ndaje boobu du yoon, parce que justice du nii la ñuy traité justice ci ab réew, ci ab république. Mais kii jiite appareil étatique boobu noonu, kii jiite exécutif boobu noonu, le simple fait que mu war a mën a taxaw jàkkaarloog Sénégal, jàkkaarloog àdduna, di leen di ŋàññi justice bi ba àgg ci ne bu leen nangooti fay impôt, bu ñu sàcc seen xaalis bi, bu ko justice leeralul, bu ko kii, bu leen fayati impôt, yow borom plan de redressement bi, yow mi yokkul l'impôt bi.
Su bu ngeen fayati impôt, su ngeen gisul li ngeen di fay mu am njëriñ ci seen jeexital dund.
Je sais pas ndax gravité wu propos yi itam, parce que xam nga Ndax natt nañ ko, parce que bon, xam nga rek nit ñi ñu ngi ci euphorie wu moment bi et cetera, mais fi mu ne nañu dal, ñu waxtaan quoi, ñu xalaat.
Ndax natt nañ ko.
C'est grave.
Ndax un premier ministre de la République, dans quel pays du monde la lii mën a nekk? Le premier ministre bi mën a taxaw jàkkaarloog magistrature bi da leen yekk xeme, fan la mën a xew? Ban réew ci àdduna bi la mën a xew? Le premier ministre de la République.
Sénégal rek la am.
Maanaam loolu dootul sax cëru opposant, loolu opposant bu koy def sax defoo li gën.
Offense au magistrat la.
Gis nga.
Te loolu loi moo leen protéger ci loolu.
Non, loolu dafa leer nañ. Léegi nag après ñun, man par exemple dama dul comprendre tout le temps position UMS. Bu pour moins que ça dañuy bind communiqué artu.
Babacar Ba Loolu la wax tey.
Mais man Ousmane Sonko, même pas premier ministre, mais même avant, même quand il était opposant, da leen daan yekk xame.
Comprendre UMS.
Mais man bu suma baaxel wala gis foo xamante ne bii bind nañ jëmale ci Ousmane Sonko par rapport aux propos qu'il tient à leur rencontre.
Non, mais moom li muy insister mooy magistrat yi fi nekkoon tere woon ko mu bokk. Ce sont les mêmes magistrats yu fi nekk ba tey. Et que liggéeyu PJF su jeexee, bu ñu ko yóbbee Cour suprême, ñoom dañuy yàqaat lépp. Ça veut dire que il a dafa mel ni dafa joxoñ sax exactement magistrat yi en question ñi nekk Cour suprême. Dafa naan loolu la ñoom lay waxal.
Gis nga.
Ndax lu ñu liggéey ñooñu ñoo koy yàq.
Gis nga magistrat yooyu tontu ci rabat d'arrêt bi ca Cour suprême bi. Xam nga Cour suprême ay chambre la. Ëpp nañ ay 67 wala stëf. Léegi maanaam ña nga xam ne ñoo ko njëkk a éconduire, ñooñu dañ leen di sax génnee. Xaw ma ndax yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax. Ñooñu dañ leen di sax génnee moom bu relancer procédure bi. Maanaam ñi ko njëkkoon éconduire dañ leen di sax génnee, duñ ko sax duñ sax àdduwaat ci mbir mi. Pour lan? Pour transparence. Lu mat ay 65 magistrats yoo xam ne ñoom dañoo servir ba nekk ci seen fin de carrière. Donc ñooñu, njort bi ñuy am bi tax ñu teg leen ci boobu statement mooy wutatuñu dara, parce que du seen âge, du seen parcours, am ils n'ont plus rien à prouver. Et puis seeni at sax méngoowul ak la fekk nga jàpp ne ñii dañu nekk ba tey di wutum koppar wala di daw ci ginnaaw ay terrain, parce que dañuy nekk doyen yi. Léegi ñooñu bokkuñu ak ña la attel ñàkkal, ñeneen la ñu indiwaat leen. Nga bëgg na ñoom ñëpp nga boole benn mbuus ne non, ñoom ñëpp baaxuñu parce que attel nañ la ñàkkal. Te Conseil constitutionnel moom, bu Macky Sall bëggee randal élection, mi ne ko da randal élection, nga tàcc. Xaw ma ndax man loolu man parce que man keroog discours bi ay incohérence laa ci dégg yu bëree bëri bëri ko.
D'accord.
Cib réew buñ ci nekkee, nga nekk kilifa, ami ndaw yu lay topp di la dégg, Am na propos yoo xam ne pour man ëpp naa wax. Bëgg yóbbu ci ndaw yi ci justice bi fi ne baaxut, justice bi fi ne ay corrompu lañ, bu leen sax fay lëmpop nangam. Pour man loolu ab njiit ci réew du loo xam ne war na ko wax. Du waxin wu ñu war a waxee. Loolu bu doon dëggam sax, moom war na fexe comme que mi ngi ci biir appareil étatique boo xam ne ñoom réforme yooyu ñu diggoon na dañuy génn Conseil supérieur de la magistrature, exécuté wuñ ko, defuñ ko. Kon ba tey son président de la République et ami mi ngi ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Son ministre de la Justice xam ne moo ko tabbal, moo ko tànnal boppam, mi ngi ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Boo amee lu la neexul ci justice bi, mais ci biir Conseil supérieur de la magistrature bi la ñuy amener ay réformes.
Très bien.
Ñu defi réforme foofu, mais pas nga ñëw taxaw ci kanamu Sénégalais yi di décrédibiliser toute une institution. Te bu fekkoon ni soubassement wax ji mooy dafa bëri jeunes yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi te àtteeguñ leen, wala dafa bëri jeunes yoo xamante ne bii ñu ngi ci kaso bi à tort, wala yooyu le sujet, au moins ñu xam ne kii kat collectivité bi lay waxal, ñëpp lay waxal, waxalul boppam. Mais yow, sujet yooyu bu la intéressé rek, mooy dañ laa wàññi ci benn décision de justice. Automatiquement bu ñu la wàññee ci décision de justice rek, mooy justice bi baaxul. Bu dee justice bi jël nañ benn décision de justice boo xam ne ça t'arrange, ça te va, justice bu baax la. Mais suñu premier ministre bi yàgg ba naan fëgg ci kaso bi quoi, fëgg ci kaso bi.
Fëgg ci kaso.
Kaso bi sa kaso la.
Kaso bi mu ne ku waxati affaire det, dañ lay nañ la jël dugal ci tax dugal ci kaso.
Mais kaso bi Premier ministre moom kaso gi moom.
Fëgg la ci kaso. Comme si yaa Tu es le maître des poursuites, tu es le procureur, tu es le juge.
Mais nag man dafa am benn compréhension bu ma ci am, mooy macha Allah, kenn ñaanalu ko Yàlla. Moom Ousmane Sonko dafa duggul kaso gi bi mu bëgg fëgg gaa yi.
Rëbës.
Moom du même kaso bi la dugg.
Déedéet, moom 5 étoiles.
Waaw, moom kaso bi expliqué nañu kaso bi, décrire nañu kaso bi, expliqué nañu clim yi. Amaana moo tax muy mën a yéene nit kaso quoi.
D'accord, très Merci beaucoup, Baba.
Man de yéene ma ko doomi adama.
Mais man kaso bi moom nu mu ci discours am ni mu yombee quoi, fëgg nit ci kaso bi quoi, fëgg nit ci kaso bi dans un pays où tu as des intellectuels, tu nga joxe allégation yi nga joxe ñu ne la.
Kaso war a nekk mesure d'exception. Dans les pires cas, mesure d'exception moom.
Ah, man Fadima xaw naa jaaxle tuuti ah.
Waaw, baax.
Xaw naa jaaxle tuuti ci réew mi.
Yàlla baax na, dinañ décortiquer lépp incha Allah. Alors monsieur Touré, ñu ñëw nag ci li nga xamante ne ba tey moom mooy discours président Pastef mi président Ousmane Sonko. Dinañu ñëw ci plan de redressement économique bi ci kanam, waaye ci kaw li nga xamante ni moom jàpp na ni ay injustice la wax ci justice bi, ne dañ ko war a defaraat te raxas national dina am raxas national, waaye ses propres alliés. Bu ñu taxawee ci ses propres alliés, on va parler du docteur Abdourahmane Diouf. Docteur Abdourahmane Diouf, ci semaine bii ñu génn, gis nañu ni ñëpp d'accordoon nañu peut-être, wala boog genn wàll gi d'accordoon nañu ni docteur Abdourahmane Diouf li mu wax dëgg la, réew kenn mënu koo yore ci vengeance. Moom indi na réponse ni ko ban vengeance, indi na réponse ci tontu ko kan moo fi fayantoo, yoon moo war a def liggéeyam nu mu waree. Mu ni dañ leen a rax depuis rax googu nag dinañu ci jëm ba pare. Docteur, am na ministre boo xamante ne dafa luubal te ñoom xam nañ ni dafa luubal, luubal boobu mu luubal tax ñu ni ko comme.